Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, dellu si ci téere bi di Kitaabu Siyaam, jukkee ko ci Bulughul Maram bu Alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala, mu di axaadiis yi nga xam ne lépp mi ngi wax ci koor ak atte yi aji ci koor. Ñu ngi taxawoon ci xadiis wax ji Alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala wax ni: wa an Aishata wa Ummi Salamata radiyallahu taala anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yusbixu junuban min jimaa thumma yagtasilu wa yasuum, muttafaqun alayh. Zaada Muslimun fi xadiisi Ummi Salama: wala yaqdi. Xadis bii la Alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala toftala ci xadis yi jiitu woon ci attey koor. Gannaaw ba ñu waxee mbir yi nga xam ne mooy dogloo ak yi yàq koor ak yi ko dul yàq, te ñu tuddoon ci mbir yi nga xam ne dafa yàq koor, li ñu tuddee aljimaau fi nahaari Ramadan, ak diisal bi ko sharia diisal ci atte, di kafaara bi mu si waral, muy jote bi nga xam ne boroomam da si jot boppam bu fekkee tàbbi na ci loola, te mooy joteeg soxnaam si bëccëgu weeru koor. Ñu gisoon xadis ba sa ñëw, waaja ba ko loolu dalee ak la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam santoon ci mu goreel jaam. Ba nga xamee ne mënta goreel jaam, mu laaj ko ndax mën nga woor 2 weer te doo dog ci diggante bi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax mën nga leel 60 miskin, maanaam 60 miskin yoo xam ne danga leen di jox lu leen doy ci aw ñam, maanaam benn repas, moo xam añ la wala reer la. Comme wax nañ loola, maanaam lii wane ne kon lii di rapport sexuel dafay yàq am koor boo ko defee ci bëccëgu weeru koor. Ñu waxoon ne kon dagan na ci guddi gi ba fi fajar gi di xaree, moo lekk ak naan ñoom ñooyam ci wàllu woowu. Kon dina jëkk Alxaafid Ibn Xajar indi xadis bi di xadis sunu ñaari yaay yi di Aisha radiyallahu taala anha ak Umm Salama, ñi nettali ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yusbixu junuban, daan na xëy, maanaam fajar gi daan na xar suba dal di jot, fekk ne dafa ànd ak lii di janaaba min jimaa. Waaye janaaba booba la ko waral mooy joteeg ay soxnaam. Bu ko defee mu ne nan lay def? Thumma yagtasilu wa yasuum. La muy def rek mooy daal di sangu farata, daal di woor, daal di sangu farata, daal di woor. Xadis boobu mi ngi ci Albuxaari, mi ngi ci Muslim. Mu ne ci riwaayat Ummu Salama daf see dolli ne wala yaqdi, te bis booba du ko fay, bis booba du ko fay. Xadis bi la si mën a déggee ak liñ ci mën a jëlee ci ay njëriñ, bokk na ci ne kon dagan na ci nit ki fajar gi xar, fajar gi bi muy xar ci weeru koor fekk mu ànd ak janaaba, loolu du yàqu kooram, du yàqu kooram. Même bu fekkee ne fajar gi xar na te sangoogul farata, loola du yàqu kooram. La ko war rek mooy mu dem sangu ji, daal di julli fajar. Ndax Borom bi tabaraka wa taala bi muy daganal jote ak soxna yi ak lekk ak naan, dafa wax ne: fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswad min alfajr. Maanaam mu daganal leen li nga xam ne ñooy soxna yi, ne leen dee leen lekk di naan ba keroog fajar gi di xar. Maanaam ba keroog fajar gi di xar, loolu la ci déggee mooy comme daganal na nit ki di lekk di naan.
Ak ki nga xam ne dafay joteeg soxnaam feek fajar gi xarul, loola du araam ci moom. Maanaam bu demee ba fajar gi xar lay arrêté lool. Bu fekkee arrêté na nag fekk fajar gi xar na, kon sangoogul farata, kon sangoogul farata, kon loola dara nekku ci, mën naa dem sangu ji farata te du wàññi ci am kooram dara. Mu ne xadis bi des na ci jëlee kadalika moom al-allaamatu Ibn Utaymin rahimahullahu taala ne jawaazu tasrix bima yustaxya minhu lil xaajati wal maslaxa, dagan gi nga xam ne ni dagan na ko yenn saa yi ñuy jaar ci yenn mbir yi di ko wax, ndax lan aajowoo ak leeral diine ak maslaxa moo koy waral, rawatina bu ajoo ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy ngën gi mbindeef. Waaye ay soxnaam daan nañu nettali ay mbir yoo xam ne daan xew ci kër gi, rawatina yi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a xam ñépp, atte yi ñoom ñooñu ko mën a jottali, ñoom soxna yi, ndax mbir la yoo xam ne ci biir kër gi la daan xewee, xëñ na ñeneen ñi duñ ko xam, kenn du ko xam ko dul ñoom soxna yi ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñoom ñooñu ko mën a nettali, te nettali giñ koy nettali du ak ñàkk teggin wala ñàkk wàcce kii di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc waayam bi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce, waaye yónni gi ko Yàlla yónni ci nit ñi te mu waral leeralal nit ñi seen diine, lépp lu aju ci diine ji te jóge ci moom, mu war ñu koo leeral. Looloo tax ba xëj na sax boo ko waxoon ci keneen ku dul yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne dangaa ñàkk teggi. Maanaam ay kilifa tey, kilifa comme yi doon wax nangam nangam lay def ci biir néegam, dañ naan loolu da ngaa ñàkk teggin wala yow ñu amoo yar. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wasallam loola ci moom jàngale diine la ak martaba la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jox, ba tax na leeral giñ koy leeral bal kamal la ci moom, maanaam lu koy kaweel la ak di wane ak dayoom ne moom rek lañu am ci di nettali ci moom lu mel noonu. Kon loolu moo aju ci xadis bi. Li ci gën a fës kon liñ ci jëlee mooy nit ki bu fekkoon dafa yeewu ci guddi gi mu jote seeg soxnaam te sangoogul farata ba fajar gi xar, loolu du wàññi dara kooram. La ko war rek mooy mu dem sangu ji, koor ga wér na. Mu teg ci wa an Aishata radiyallahu taala anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu, muttafaqun alayh. Lii di beneen atte ba léegi ci attey koor, di koo xam ne dafa génn àddina fekk am na koor bu ko waroon. Nit bu fekkee dafa génn àddina fekk bàyyi na fi boru koor, kooka lan mooy atte bi? Suñu Aïcha radiyallahu taala anha jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bi boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku faatu te ba ngay faatu danga gàddu woon boru koor, maanaam koor gu war, koor goo xam ne farata la woon, moo xam ci weeru koor la amee woon bor ba mu fayul, wala li ñuy tuddee kooru nidir. Ndax nit ki bu fekkee dafa nidir jaamu Yàlla dafay mujj war ci moom. Maanaam nit ki bu waxoon tey ne Yàlla day bu ma defalee nangam nidir naa ko wooral 3 fan wala 2 fan wala benn fan, Yàlla bu la defalee loola, bu la mayee loola, dafay mujj nekk obligation ci yow nga la nga diggee woon nga def ko. Donte ne avant nga koy def, avant ngay wax loola, dañ koo sib, waroo di wax loola. An nidr dañ koo sib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa yati bi xayr wa innama yustaxraju bihi min al baxiil. Nit ki dafa war a di volonté wu di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bu mu xaar ba sas boppam dara ba loola war ko mu koy soog a def. Loolu ku nay dëgg moo koy def, waaye nit ki dafa war di bari li muy naafila, di jaamu Yàlla. Ay koo xam ne tànka mbir mi demul ba mu war ko mu koy soog a def, loola ak nay la. Waaye nag bu ko waxee Bu ko waxee farata la mu dige woon mu def ko. Lu ko Borom bi tabaraka wa taala taggee ñee def loola, yuufuuna bin nadri, yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Kon bu fekkee dafa nidir mu faatu fekk deful loola, dafa gàllu ci aw loosam. Bu fekkee koor la nag, bu fekkee koor la, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp ku faatu te ba ngay faatu am na koor gu gàllu woon ci saw loos, saama anhu waliyuhu, saama anhu waliyuhu, waliyam moo ko koy wooral. Waliyu nag mooy lan? Lan mooy wali? Wali borom xam am nañ ci ñaari pirin. Benn bi mooy ñi koy donn, ñi koy donn, ñi nga xam ne tey bu fi bàyyi woon alal ñoo koy séddoo, ah, bu bàyyi bor it nañ ko gàdd. Comme ñoom ñoo koy donn, nañ ko wooral koor googa. Boo xam ne nag nee nañ ku gën a jege, al aqrab fal aqrab, maanaam fekkee bàyyi na doom joo xam ne doom la, kooku comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxiqu alfaraida bi ahliha ma baqiya fa li awla rajulin dakar, ci séddale miraas, ne nañ joxe ñi nga xam ne mooy farata yi Yàlla wax ci Alxuraan ne diw nangam lay am, diw nangam lay am, ci ay nisf ak thumun ak sudus ak yooyu noonu. Yooyu buñ ko joxee ba pare, li des ci alal ji, ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waxul ne paar bii lañ leen di jox, dañ koy aakimoo. Ku si mel ni doom, doom bu góor amul paar bu mel noonu. Kenn du wax doom bu góor nisf lay am wala rubu wala thumun, déedéet, moom alal yëpp lay jël bu nit ñi jëlee seen wàll. Par exemple, bu bàyyi woon jabar, jabar ji day jël thumun, li si des yëpp doom ju góor jee koy jël wala doom yu góor yi. Te ay doom yu góor yi jigéen ñoo ànd, ñoom it dañ koy séddoo, góor benn, góor ñaar, jigéen benn, góor ñaar, jigéen benn. Loolu lañ tuddee asaba. Léegi nag ñi ko gën a jege, ñooña ñoo gën a yey ci koor gi. Bu fekkee doom newu fa, doom bu góor, ñu ne nañ xool ñeneen ñi, xam ne frère am bu mbokk ak ndey ak baay moo jiitu frère bu mbokkal baay kese wala bu mbokk ak ndey kese ak noona. Loolu lañu tuddee asaba. Ñenn ñi firee wali yu noonu. Am ñeneen borom xam ñu ne liñ jublu si wali fii alqarib mutlaqan, jege ñaaleem rek. Képp koo xam ne jege ñaaleem la rek mën na ko wooral koor googa. Bu ko ko wooralee doy na, moo xam ku koy doon la, moo xam doon ko, ndax sa yenn jege ñaale yi duñ la doon. Am na ñoo xam ne yaa ngi moom ay mbokk ngeen, waaye duñ la doon. Kon le fait que sa jege ñaale la rek mën na la ko wooral. Ci gàttal, boroom xam-xam yi ne ku ko mënti woor ci mbokk yi, koor googa da koy wàcc. Kon xadis bi dina si jëlee kon yoonal gi ñu yoonal koor ci koo xam ne dafa faatu, fekk ba muy faatu daf fee bàyyi boru koor. Sharia daganal na, yoonal na ñu mën ko ko wooral, ndax ci jaamu Yàlla yi kenn du defal kenn benn jaamu Yàlla lu dul lu sharia maye. Maanaam kenn du jullil kenn. Nit bu faatu woon fekk dafa am boru julli, saxul ci sharia nga ne danga ko koy fayal, nga ne danga ko koy jullil, loolu saxul. Wala nga ne xaaral ma naafileel ko ko, ma naafile fii ay naafile yéene ko. Kenn du jullil kenn, ndax sharia saxalu ko. Waaye koor, sharia maye na ñu wooral nit kooru farata, nga xam ne bor la woon ci moom. Kadalika aj, aji Màkka, ku waroon a aji, aj gi waroon na ko, amoon na ko, mënoon na ko, mu sàggan ba faatu te ajul, kooku dafay gàllu ci aw loosam. Sharia maye na ñu ajal ko. Am na ko ndaw sa laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne, sama yaay day dee da koo bett te jotu la aj, ndax mën naa koo ajal? Mu ne ko waaw, mën nga koo ajal. Mu ne ko waaw, mën nga koo ajal. Moom ak ka waxoon ne baayam bi ñuy farataal aj dafa fekk dafa magal ba mënatu la sax war, mënta dem aji.
Mënuñu ko waral ci gëléem, mënta dem aji daal ci gàttal. Mu ne ko demal nga ajal ko, demal nga ajal ko. Kon sharia maye na kadalika ñuy ajal nit ki, maye na ñuy wooral nit ki wooru farata. Foofa nag lañ ci yem ci lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, nga ne danga koy defal diw, diw nga ne dafa génn àddina, nañ ko defal nangam, yéene ko ko, nañ ko defal nangam, defal ko ko addiya, comme ñeneen niñ koy waxe, nañ ko defal fukki xulu ak benn, nañ ko wàccel kaamil bi, yéene ko ko. Ndax loolu sax na ci sharia? Saxul. Nañ yem ci li nga xam ne moom la sharia saxal. Kenn du jullil kenn, kenn du tuddal Yàlla kenn mu koy jëriñ. Ndax bu doon loola lu mën a am la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ni ida maata al insan inqata anhu amaluhu illa min thalatha. Nit ku bu xasee ba faatu, jëfam day daal di dog, lu mu doon def jeex na, tiyaaba jeex na, lu dul ñetti mbir. Ñetti mbir yooye moom dafay continuer feek loola ma nga fa. Mu ne sarax boo xam ne moom moo ko fi bàyyi woon, muy wéy di continuer, comme teen bu mu gasoon nit ñi di si naan, loolu sarax la. Jàkka ju mu tabaxoon nit ñi di sa julli, fekk jàkka jaa nga fa wala teen baa nga fa wala garab yi mu jëmbatoon nit ñi di si jëriñu, fekk loola moo nga fa, tiyaaba da koy fekk fa mu nekk. Loolu la ñu tuddee sadaqa jaariya, sarax buy wéy, sarax buy wéy di continuer. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mu ne ilmun yuntafau bihi, xam-xam bu mu bàyyi ginnaaw, nit ñi di jëriñu ci xam-xam booba. Fekk nit ñaa ngi jëriñ ci xam-xamam, tuyaaba ya dañ koy fekki fa mu nekk. Moo xam ay nit la jàngaloon, ñooña di jëriñu ci xam-xam bi mu leen jàngaloon, di ko jëfee wala sax di ko jàngale ñoom it, wala ay téere yu mu bind bàyyi fi, téere xam-xam, xam-xam buy jëriñ. Fekk téere yooyu ñu ngi ci kaw suuf, nit ñi di ko jàng, di ci jëriñu, tiyaaba yooyu dañ koy fekk fa mu nekk. Loolu mooy ilmun yuntafau bi. Ñetteel ba mu ne aw waladun saalih yad'u la, wala doom ju baax ju koy ñaanal. Ñaanuk doom la wax, ñaanuk doom ci way juram, waxul doom ju koy julli wala di ko wàccal kaamil, déedéet, ñaan la wax, ñaan, doom ju koy ñaanal. Kon yooya nit ki da ciy tënku ci li nga xam ne sharia fa la ko tënk, waaye amoo droit di ko boyal, di rafetlu ci sam xel. Loo rafetlu rek, loo rafetlu rek ne ah kaalib ñu def nangam. Bu fekkoon loolu la, dina ji yàqu. Ndax ku nekk am na lu muy rafetlu ak lu ko xelam di jox, ko defee mu ñambaas ko ci diine ji, ba diine ji kenn dootul xam lu muy nirool. Loolu moo aju ci xadis booba. Gannaaw gi nag alxaafis Ibn Xajar rahimahullahu taala buntal na fi ci kitaabu siyaam, baabu sawmi tatawwu wa ma nuhiya an sawmi. Bunt bi daf fi lim koor yi nga xam ne dañ koo sopp gannaaw weeru koor, koor yi ñu sopp ci jullit bi mu ci góorgóorlu, kadalika fan yi nga xam ne dañ koo tere di ci woor, mu am solo jullit bi xam. Mu ne an Abi Qataadata al Ansaari radiyallahu taala anhu anna rasula sallallahu alayhi wa sallam su'ila an sawmi yawmi Arafa faqaal yukaffiru as-sanata al-maadiya wal-baaqiya. Wa su'ila an sawmi yawmi Ashura faqaala yukaffiru as-sanata al-maadiya. Wa su'ila an sawmi yawmi al-ithnayn faqaala daaka yawmun wulidtu fiihi wa bu'ithtu fiihi wa unzila alayya fiihi. Rawaahu Muslim. Xadis bi kadalika al imaam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, muy xadis bu wér. Abi Qataada nettali ko ci saxaaba yi, Abi Qataada al Ansaari radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ci woor bisub Arafa, bisu Arafa, muy bis bi nit ñi ujaaji di taxaw Arafa ci aj gi, muy neuvième jour ci weeru tabaski, ci xijja, nga xam ne ci ëllëg sa la ñuy tabaski.
Bis boobu mooy bisub Arafa, nga xam ne ponk la ci aj. Ujaaj yëpp dajaloo foofa sa Arafa, war faa taxaw ba jant bi so. Di bis bu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, ndax wane na ak màggaayam ne Borom bi tabaraka wa taala bis booba daf si wàcc ba si asamaan yi àddina, tiim jaam yi, tiim waa Arafa, di leen puukarewoo ca malaaka ya, naan leen: xool leen sama jaam yi, ñi ngi jóge fu ne, ñi ngi pënd, ñi ngi poussière, kenn yëkkatiwu leen ku dul man. Seereloo naa leen ne jéggal naa leen ñoom ñëpp. Di lu màgg. Bis booba ni mu màggee fa Yàlla subhanahu wa taala, sharia yoonal ñu di ko woor ñi nekkul Arafa, ndax ki nekk Arafa moom du sunna si yow nga koy woor. Ndax lii sunna si yow mooy dañoo bëgg jour booba nga ànd ak cawarte, nga ànd ak sa kàttan di tudd Yàlla foofu, di ko ñaan. Loolu mooy sunna si yow foofa. Waaye ñi nga xam ne nekk ñu Arafa, du ujaaj yi, fu ñu mënti nekk ci àddina bi, ci monde bi, jour booba ñu koy woor. Moom la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: yukaffiru sanata almaadiya walbaqiya. Bis booba woor ko daf lay faral bàkkaari at ma nga weesu yëpp ak at ma nga nekk. Ñaari at, ñaari ati bàkkaar la lay faral, la lay effacer. Kon muy lu mag, benn bis nga woor ko, Yàlla subhanahu wa taala faral la ci bàkkaari ñaari at. Dina ci ñëw. Beneen ba ñu laaj ko: wa suila an sawmi yawmi ashura, woor lii di bisub tamxarit. Bisub tamxarit lan mooy àtteem ci diine ak di ko woor, ban ngëneel la am, ban wàccuwaay la am ci diine? Bisub tamxarit mooy kadalika fukkeeli fan ci weeru tamxarit, fukkeeli fan ci weeru tamxarit, muy al muharram. Al muharram bu demee ba am fukki fan, fukkeel ba di ko woor lañ ko laaj. Fa qaala: yukaffiru sanata al maadiya. Bis booba it di ko woor, boo ko wooree daf lay faral at ma nga génn. Xam nga al muharram di tamxarit mooy premier mois, mooy weer bi jiitu ci atum jullit, weer bi jiitu. Tabaski mooy weer bi mujj ci at mi, mooy 12e mois tabaski, dil hijja. Boo jeexalee tabaski rek nga dugg ci tamxarit. Léegi at ma nga weesu yëpp, at mooma nga weesu, Yàlla subhanahu wa taala daf lay faral bàkkaaru atum lëm ma nga weesu. Loolu mooy tamxarit. Gannaaw gi ñu laaj ko: wa suila an sawmi yawm al ithnain, lan mooy ngëneel yi di woor altine? Woor altine. Mu ne leen: daaka yawmun wulidtu fii, bis booba day si laa judd, altine si laa judd, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa bu'ithtu fii, Yàlla bi mu koy yónni bisub altine la ko yónni ci nit ñi. Wa unzila alayya fii, Yàlla bi muy wàcc alquran ci bisub altine la wàcc alquran ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu di bis bu mag di ko woorit, ngëneel googa moo ci nekk, maanaam lu am ngëneel la fa Yàlla subhanahu wa taala di woor altine, comme ni nga xamee ne woor alxamis it lu baax la, lu am ngëneel la, ndax ñaari bis yooya di altine ak alxamis, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor. Buñ ko laajaan mu ne ci ayu bis bi, ci alxamis bu nekk ak altine bu nekk, ci la ñuy gaaral jëf yi ci borom bi tabaraka wa taala. Yow jaam bi, li ngay jëf ci ayu bis bi, ci semaine bi, chaque lundi ak chaque jeudi, dañ koy gaaral ci borom bi tabaraka wa taala. Mu ne moom Yenente bi soosam dafa bëgg bu ñuy gaaral ay jëfam mu fekk ne dafa woor, mu fekk ko ci koor, mat na borom bi tabaraka wa taala yërëm ko. Te bu fekkee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy góorgóorlu ci lool, te mooy ki Yàlla subhanahu wa taala jéggal boolem ay bàkkaaram yi jiitoog yi mujj, loola njàngale la ci xeet wi, maanaam xeet wi ñu koy roy ci lu mel noona. Kon xadis bii nii lees ci jëlee ci ay njëriñ bari na lool. Bokk na ci Saxaaba yi xër gi ñu xër ci di laaj ci seen mbiri diine, lu leen di yokk seen diine ak lu leen di jëriñ saa su ne. Moo tax ñu laaj ko ñetti laaj yi fii: laaj ko ci Arafa, laaj ko ci Tamxarit, laaj ko ci woor altine. Dees na ci jëlee kon istihbaabu sawmi yawmi Arafa, sopp gi ñu sopp woor bisub Arafa, comme ni ñu ko waxee léegi, muy sunna su loolu lu ñu sopp ci képp ki nga xam ne ni teewewul Arafa, foo mënti nekk ci àddina bi, booba nga koy woor ngëneel gu mag la, ndax li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dees na ci faral bàkkaar yi ñaari at, at ma nga génn ak at ma nga nekk. Bàkkaar yooyu nag, li ci borom xam di wax, lañ sa jublu mooy bàkkaar yu ndaw yi, ndax bàkkaar yu mag yi moom la koy far rek mooy tuub gu dëggu, tuub gu sell ci boroomam, ci borom bi, jëm ci borom bi tabaraka wa taala, mu jéggal ko mboolem ay bàkkaaram. Bu fekkee ne tuub googa amul, jaamu Yàlla yi, moo xam julli la wala koor, du far bàkkaar yu mag yi, ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi. Beneen ba, sopp gi ñu sopp di woor bisub Tamxarit, comme niñ ko waxee léegi, Ashura. Waaye lii sunna, bu mu yem ci bisub Tamxarit ba, na sa boole neuvième jour ba kadalik, le 9 ak le 10, ndax le 10 bi mooy Tamxarit bi, waaye le 9 bi na ko jiital woor ko boole koog le 10 bi. Bu fekkee le 9 ba raw na ko, mu woor le 10, na ci boole kadalika 11e jour ba ci weeru Tamxarit. Bu ko defee mu mën a woor ñaari fan. Ngir lan? Ngir wuute seeg juif yi nga xam ne ñoom benn ba rek la ñuy woor. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu gàddaayee ñëw Medina, fekk na yahud yi di woor bisub Tamxarit. Mu laaj leen: waaw yéen, lan moo waral ngeen di woor bis bi? Ñu ne ko bis bi ci la Yàlla muccaloon Muusa ci noonam ba Firawna, ci la labaloon Firawna ci géej gi, mu doon ndam lu rëy lu mu defaloon yonente Yàlla Muusa. Moo tax mu ko daan woor moom yonente Yàlla Muusa, sante ko borom bi tabaraka wa taala ak i ñoñam. Moo tax ñun juif yi ñu koy woor. Mu ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci yonente Yàlla Muusa foofu. Ñun jullit ñoo leen gën a yey ci yonente Yàlla Muusa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi nañuy woor bis bii di bisu Tamxarit, waaye ngir wuuteeg juif yi nañ ci boole neuvième jour ba. Mu ne leen Yàlla de bu ma fi bàyyee ba déwén, la in ishtu ila qaabil la asuumanna taasi, dinaa woor neuvième ba boole ci. Lu jiitu Tamxarit di ñëw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Waaye comme wax na ko, ñaaxe ci, soññe ci, liy sunna mooy nga woor neuvième ba ak dixième ba. Bu la neuvième ba rawee, nga woor dixième ba ak 11e ba, ndax bis bu màgg la, comme niñ ko weesoo woon kazalik ci farataalu koor. Lu jiitu sax Ramadan ñu koy farataal, bisub Tamxarit lañ farataaloon ci lislaam, moom lañ daan woor moom kese ci at mi. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala, ndax koor farataalam waxoon nañ dafa jaar ay étape, tànnoo na leen woon diggante woor ak leel. Gannaaw gi ñu farataal li nga xam ne mooy Tamxarit kese kese kese. Gannaaw gi nag ci la weeru koor ñëw nasaxal farata Tamxarit, weeru koor mujj nekk farata. Kon loolu dafay wane màggaayu bis bi di bisub Tamxarit. Waaye nag nasaxal gi ñu nasaxal ak farataam, waaye woor ko mu nekk sunna moom dafa des. Ñu koy sopp saa su ne, jullit ñi di ko woor, mu di sunna soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf see wax ni dafay far bàkkaaru at, dafay far bàkkaaru at ma nga génn. Beneen ba li ñu mën a jëlee ci xadis bi mooy kadalika sopp gi ñu sopp di woor altine, sopp gi ñu sopp di woor altine bu nekk. Kadalika alxamis, comme ni ñu ko waxee ci beneen xadis la ñëw, waaye ci xadis bi daf laa wax biñ ko laajee ci woor altine.
Ñu gis ne biñ ko laajee ci altine, bi mu leen ne bis booba de si laa juddu, bis booba si laa judd, woor ko du ngir màggal juddam wala ñuy màggalee juddam moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci yeneeni façon, naan waaw ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkk a gàmm, waliyadu billah. Ndax lan? Ndax biñ ko laajee ci altine dina bis booba si laa judd, bis booba si laa judd. Waaw, moom da leen ne ndax loolu anniversaire la boo xam ne chaque année bu ñëwee ci bis booba da ci woor, wala chaque altine la daan woor? Chaque altine la daan woor, chaque altine, du chaque année. Ñaareel ba mooy yéen bis booba ndax da ngeen koy woor wala da ngeen ciy def yeneen i mbir yoo xam ne moom defu ko woon, du ay saxaabam defuñu ko woon, te ñooñu gënoon a bëgg yenente bi sallallahu alayhi wasallam fuuf. Wutuluñ ko bis ci at mi di ko ci gàmmul ak di ko ci fàttaliku naan nangam ak nangam ak nangam, ndax loolu sax bokkul ci diine islam, ci yeneen diine yi la jóge. Anniversaire ak di fàttaliku bis ci at mi, di fàttaliku bis ci at mi, ci yeneen i diine la jóge, mais du ci lislaam. Amul fenn ci lislaam fu ñuy fàttalikoo ab bis ci at mi, naan bis bi bu dellusee nañ ko dundalaat, nañ ko fàttaliku, nañ def nangam ak nangam ak nangam. Du juddu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, du kenn ci saxaaba yi, du xew-xew bu rëy ci lislaam, du Badar. Ba saa su Badar ñëwaatee ñu naan la 17 Ramadan la woon, nañ ko fàttaliku, def ay tànt daal di màggal bis booba. Wala Uhud, xare yu gën a màgg ci lislaam, wala fatxu Makka, wala kàngami lislaam yi génn àddina ci bis booba. Ndax loola sax bu fekkoon loolu dafa am, kon calendrier bi yëpp ay fees, calendrier bi yëpp ay fees. Ndax bis boo si yëkkatee rek lu rëy xew na si ci lislaam, wala ku màgg faatu na si ci lislaam, xew-xew bu rëy xew na ci lislaam. Kon dañuy des rek ci at mi yëpp, chaque jour rek ñu naa tey de bisu sàngam la, tey de bisu diw la, tey de bisu, tey la ñuy màggal bisu diw. Loolu loola am xel nangu ko, lislaam du noona. Lañu waxoon sànq rek, jullit bi ci diineem na fexe di si tënku ci li ko diineem di tënk. Yenente bi soosam dane woor altine, ngel la waaye wooral altine, te bu ko naan ay kon moom bis ba mu juddoon nangam ak nangam ak di si dolli loo xam ne, di si yokk loo xam ne moom yenente bi salaam waxewul noona, jëfewul noona. Mu teg si xadis Abi Ayub al Ansari, mu ne wa an Abi Ayub al Ansari radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man saama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Ba léegi ci wooru naafile yi ak woor yi ñuy sopp ci lislaam, am ngëneel yu rëy rëy rëy. Abu Ayyub al Ansari radiyallahu taala anhu jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku woor weeru koor, bi mu wooree weeru koor ba weeru koor jeex, mu toftal sa juróom-benn fan ci weeru kori muy Shawwal, mu toftal sa juróom-benn fan ci weeru kori. Nee na ki def loola day moom dafa mel ni at mi yëpp woor na ko. Ki def loola dafa mel ni ku woor at mi yëpp, yoolu kooru at mi yëpp lay am. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafay fay ci jëf ju baax ju ne 10, daf koy fulandi 10 ba di ko fulandi sax lu ëpp loola. Waaye buñ newoon 10 rek, buñ newoon 10 rek la koy fulandi. Weeru koor di 30 jours, fan wu ne ñu fulandi ko ba muy 10, muy 30 fois 10, muy 300 jours yoo xam ne kon am nga ko yool 300 jours. Nga tegaat si yeneen juróom benn fan yoo xam ne bis bu nekk dañ koy fulandi ba muy 10, 6 fois 10 60 la, 360 jours. Te loolu mooy atul islam, waxuma la atu nasaraan si de, 360 jours mooy atul islam. Ndax weer yi ci l'islam 30 jours lay nekk wala mu nekk 29. Ñun amuñu ay 31 jours ak i ay 28 ak yooyu noonu. 29 lay nekk mbaa mu nekk 30. Kon at mi yëpp 360 jours lay nekk. Nga am yoolu 360 jours. Ki woor weeru koor teg ci juróom benni fan, ki woor weeru koor teg ci juróom benni fan. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Liñ si mën a jëlee ci ay fawaid ci ak tënk Mooy ñaaxe gi nga xame ne nii ñaax nañ ko jullit bi bu wooree weeru koor ba mu mat sëkk, mu teg ci 6 fan ci Shawwal, maanaam ci weeru kori, bu ñu koritee ba noppi, ndax jouru korite moom dina ñëw insha Allahu taala, dafa araam ci jullit bi di ko woor, mu ñaari iid yi kenn du ko woor. Waaye bu ñu koritee ba noppi, mu toftal ci weeru koor 6 fan ci Shawwal, balaa Shawwal di jeex, balaa weeru kori di jeex, weeru kori balaa muy jeex, nga fexe see woor 6 fan, da ngay am yool bi. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ne dina si jële ci xadis bi ngëneel gi nekk ci weeru koor. Ndax lan? Maanaam dafa mel ni ci lislaam dañ ko wutal li ñuy tuddee sunna. Ni julli yi amee ay raatiba, ngay naafile avant ngay dugg ci julli, boo jullee ba noppi ngay def yeneen naafile. Weeru koor noonu la mel. Ba Yonent bi sallam daan na bari sax lu mu daan woor ci Shaaban avant weeru koor, bal moo ëppoon ci lu mu daan woor. Kadalika weeru koor bu jeexee nga gunge koog 6 fan, loolu dafay wone weeru koor màgg gi mu màgg, ndax dañ ko wutal sunna. Gannaaw weer wi jeexee sax ñu def sunna soosa di woor 6 fan. Xadis bi liñ ci déggee mooy ne nit ki du mën a woor 6 fan yooya feek woorul weeru koor ba mu jeex, ndax dane man saama ramadaana, ki woor weeru koor. Kon ki amee bor ci weeru koor wala ki dese ba léegi weeru kooram jeexagul, kooko wooragul weeru koor, kon kooko du mën a woor sitt shawwal. Moo tax bu amee bor, comme ni ko al-allaama Uthaymin di waxe ak borom yu baree baree bari, ki amee bor ci weeru koor dafay njëkk a fay ay borom ba noppi. Bu bor ya jeexee, lu jiitu shawwal bi di jeex, mu fexe see woor 6 fan. Amaa mu naan damay jiital shawwal bi, bor yi moom après saa su ma kiyee rek ci at mi mën naa koo fay. Déedéet, ki ku amee bor du naafila. Yow boo amee kii diw mi 100 000 francs ba pare nga génn fii di may xaalis rek di saraxe, te yow faygoo sa bor bi, demal fay sa 100 000 yi ba pare nga doog a saraxe di maye, di jaay mbaax, fayal sa bor. Kon boo amee bor mënoo naafila ci koor gi ci sitt shawwal, ndax dane man saama ramadaana thumma, gannaaw gi ba nga wooree weeru koor ba mat sëkk, nga toftal sa 6 fani shawwal. Kadalika borom xam ne dañ cee wax ne amul différence nit ki woor ko mu toftaloo, xanaa nga tegle ko 6 jours benn yoon nga woor ko, wala sax yenn saa yi nga woor benn fan, ñaari fan, wala woor tey suba nga dog, woor ñaari fan noppalu wooraat. L'essentiel mooy na nekk 6 fan. Moo xam da nga koy woor commencé ko le 2 shawwal par exemple ba le 7, nga woor 6 fan yu tegaloo, wala foo ko war woor ci weer wi 6 fan yu tegaloo, wala tey nga woor suba nga dog, tey nga woor suba nga dog, wala nga yenn saa yi nga woor ñaari fan noppaluwaat wooraat ñaari fan. Li ci am solo mooy na nekk 6 fan ci biir shawwal bala shawwal di jeex. Boo ko defee da ngay am yool bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne képp ku woor weeru koor daldi ci teg lii di 6 fan ci shawwal, kooko day dafay am yoolu ki woor at mi yépp. Di ngëneel gu màgg màgg màgg, di yombal yi nga xam ne ak yërmande ji borom bi tabaraka wa taala defal xeetam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci di leeni fulandil ay jëf, di leen jox ay mawaasim yu màgg lu mel ni weeru koor, muy traite yu màgg Yàlla subhanahu wa taala di fulandi ay jëf, waaye yamul foofa, saa su ne mu leen di tuddal ay jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki bu siy góorgóorlu dafay yokk li nga xam ne mooy ay tuyaabaam ci fa borom bi tabaraka wa taala. Na dañuy taxaw ci xadis booba, xadis sitt shawwal. Jotaay bii di ñëw insha allahu taala ñu ñëw ci xadis Abi Said ci ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.